Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp nag, di tàmbale ko sëñ Muntaxa muy sëñ Tuubaa, di siyaare sëñ Amdi Moodu Mbenna di astafurlah, sëñ Amdi Xadi Fall di xalifa Maam Sera Fall, di nuyu tamit suñu sëriñ si Abdoulahi Lo Gosaas ci ndigalam, di fàttali nag liggéey boo xam ne ko defal jàmbaar ju mag sëñ Maxet Badiane Sikrullah Baye Fall. Bis bu ñu koy amal at mu ne mu tombeek le 30 avril lay doon ca Daaru Manaan, Touba Daaru Manaan, barab suñu Afi Buso. Di ko fàttali murid yëpp nag. Liggéey bi ñu ngi koy tàmbali nag ci waa ahlu xasida ci njiital ma faatuxul bi sëñ Malick Gueye ak ñoom àndal lépp ci ma faatu bi si di ci woote sëñ Dame Pastef maayu ak waa maayu bépp ak sëñ Baye Moustapha Diop Jalibatu, ñu ngi ko ci woo, di woo sëñ Bara Sow, di mboolem ak waa ak di woo tamit sëñ Mbaye Diop moom soxna si Gaawaan ak waa soxna Sowane gépp, di woo sëñ Babacar Kan ak waañ wa ne ko waañ wa la seen ca waañ wi yëpp soxla nañ ko, waañ wala seen biir waañ wi lépp la ñuy teew sëñ Babacar. Di woo sëñ Massamba Laax, di woo sëñ Mor Diouf Baye Fall, moom dañu koy Baye Fall, di woo tamit sëñ Balla Aysa, di ko fàttali nag mboolem jullit yëpp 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 si Abdoulaye Ndiaye Nooru Daarayni, di wax waa Daaru Manaan gépp Jaalibatul Maraqib ahlu jaalib sëñ Moussa Ndour, di woo mboolem ku ne Daaru Manaan, di woo adduna bépp tamit, di leen ko fàttali si alxuraan ak xasaayit. Dañ koy xëyandoo jàng boole ko jàng xasida sikar ba ngoon, su ngoonee sëñ bi ñëw ñaanal mbooloo mi, noonu lañ koy doxale. Kon waa penc mi tamit ñu ngi leen koy woo bu baax, mboolem këral ni ci penc mi jàng sëñ Maraqib Njaay diwaanu Jaalibatul Maraqib, di woo Baye Nooru Jóob Nooru Daarayni ak waa ahlu Nooru Daarayni képp, woo nañ leen si lépp daal. Sëñ Babacar li ma ko wax ne yow nag waañ wa ak la si aju dama la koy fàttali waat ren, dama la cee boole waat noonu, dégg nga. Yow sama jëwriñ tamit boo gisee ma woo ko daa bokk ci service, moo tax ma woo ko, mooy sëñ Njaga Mbay. Di woo sëñ Cheikh Badiane ca Ndakaaru. Boo dem daal mboolem ahlu xasida daal woo na ñëpp, góor ak jigéen, lépp nag barkeelu ci barke Baye Maxe ak ngërëmul Baye Maxe, di sàkku ci tuyaab si këru laa nga xam ne moom moo doon tudd yàlla ba yàlla gërëm ko, ñu di ko ci fàttali, di ko ñaan. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ci wax ci sama jëwriñ ji sëñ Mame Mbaye Badiane, nga xam ne yàlla borom Tuubaa kese moo ñu boole. Wutut ci man dara, wutuma ci moom dara lu dul yàlla kese. May wut ci moom yàlla kese, muy wut ci man yàlla kese. Xëy na ànd bi yàgg na lool, rafet na lool. Ñi waajal suñu bésu waajur bii di Baye Makhète Badiane, nga xam ne nii mën naa ne àdduna bépp ko xam, doon ku baax ku daan liggéeyal yàlla. Lam doon liggéeyal yàlla nag mel ni feeñ na tey, ndax aajo ju waaye mën a am tey boo tabee ci biir kër gi day daal di faj. Kon mel na ni lam doon liggéeyal yàlla feeñ na tey. Boo demoon ay këram tey, boo bu ne laa toogal doo toog ay jamono ci ginnaaw, ndax fu la woon neex waaye jaar, waaye jamono yi boo demee kër ga mel na ne war a mel, te mënoon na ko étaasal boppam, waaye ñeneen dara di étaasal bàyyi jëmmam jooju di liggéeyal yàlla kese. Waaye mel na ni tey yàlla fay na ko, ndax ba léegi liggéeyam boobee mooy law. Aju ju waaye am tey boo tàbbee ci biir kër googu day daal di faj.
Incha Allah.
Kon mel ni liggéeyam boobu ba léegi day law. Kon ñoo ngi yemal foofu suñu kaddu, di woo nag waa ahlu xasida, waa mu Fatou Bichri, waa Jallo bi ma raq ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, bu ñu limee dañuy jum. Ñoo ngi wàcc foofu suñu kaddu.
Moustapha Dieng Sindi.
Ay sëñ Moustapha Dieng si lii ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, bu ñu limee dañuy jum. Sëñ Malick Gueye mu Fatou Bichri, Baye Dame Sey Pastef Maye bu sëñ Mbaye Faye Matlabul Fawzayni, Baye Moustapha Dieng Jallo mu raq ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waa Daaru mën naan gépp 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 nga li dalee kër Baye Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy wëllëree Baye Makhète Badiane, ñu ngi woo waa këram ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woo suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu soppe, ki nga xam ne nii mooy suñu lépp, mooy suñu fondation ci yoon wi, di ñu dimbali ci lépp. Mun suñu bët xonqee ñu waaxu dem ci moom, muy suñu Fallou Ndour moom borom Touba, mi nga xam ne nii moom mi nga xam ne suñu bët bu xonqee rek dañuy waaxu dem ci moom, mu daal di saafara lépp. Moom ñu ngi koy woo ci bés bi bu baax a baax a baax, bàyyiwuñ ko benn yoon, di ko jaajëfal, di ko ñaanal fanam gën a gudd bu baax a baax a baax ci liggéeyal borom Touba. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon mbokki taalibe, bis baa ngoog, bisu Baye Makhète Badiane, incha Allah rabbi, sëñ Mame Mbaye Badiane di ko woote woote bi yaatu, ànd ko waa ak lu xasida yëpp, muy tombek le 30 avril 2025 fii ci Daaru Mannaan, kër sëñ Mame Mbaye Badiane, di ko woo mbokki taalibe bi yëpp. Woote bi nag dégg nañ ko, képp koo xam dégg nga ko rek xamal ne teew war na la, waaye it ñu ngi ñaan sunu ma defal na tawfeex ba képp ko dégg rek mën a teew. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, kon ba boobu ak jàmm incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.